Moo doon xuloo, xuloowul sax, da doon xeex, da doon xeex. Baye Fall bi kan la la?
Ndiaye Soko.
Yow damay live nga naan Nijaay Soko. Xanaa gisoo ni maa ngi live?
Maa ngi live.
Maa ngi live di.
Non, gisuma ko.
Lii rek laa fi gën a bañ man. Lii laa fi gën a bañ. Bala nga may woo, del xool TikTok bi ba xam live fu ma.
Non, waxal ta bul saaga rek, boo saaga rek man luqati la wax.
Sa lëfal nday, sa tuunu nday, sa data yaay, sa doxatu papa. Kattal sa nday fële. Bu ma paree bloqué sa lëfal nday man. Xaar rek ma ñëw bloqué sa diggu data nday laay bloqué. Nga naan man bëgguma ko ma saaga. Sa tuunu nday. Boo téewoon sa téléphone woowoo ma, kenn dina la saaga ay nday. Ma ni Awa Banaya ak Ndey Njaay Banaya yépp sénégalais yi, yépp sénégalais yi ak fontoo sénégalais yi mënul weesu ñu dem ba Paris la France, dem ba Europe, dem ba Europe Adidas. Ndey Njaay Banaya ngeen di songoo. Da ngeen jóg pour yëkkati deru Sénégal wala da ngeen jóg pour wàccee deru Sénégal? Te man li ma si jaaxal, li ngeen jote, li ngeen jote ci boppam, 2 jours a ngi nii ma koy gëstu. 2 jours ci biir salle bi ngeen njëkk a xeexee, songoo, dóorante. Waaw, songoo, dóorante, ki tooñ ak ki tooñul lijjantiwuma ko. Aman mais sa waay, yow xanaa xamoo man góor du ma woo appel vidéo. Yëfu katt ndeyam yi nag, yow boo ma woowatee dinaa tepp sa datam nday de. Kattal sa ndey waay. Yow góor gu ne lëng yor seen xuur di ma woo appel vidéo. Yow ñang baalo, boo ma woowatee rek dinaa ŋaay sa lëfal yaay dugal ci kooyu Alexis Thiam rëy dambal ma ca France. Sa data nday doomu xaj. Dafa am loo xamante ne dafa ñaaw. Youssou Ndour yàgg na dem Bercy di ànd ak ndaanaan yu mag ñuy ay fecckat. Amul ku mas a dem Europe songoo fa xeex. Léegi Ndey Njaay Banaya, yow ak Awa Banaya, lu ngeen yabee Sénégalais yi? Lu ngeen kattee ndeyam yàpp Sénégalais yi, fan ngeen ko teg? Ay doomu xaraam ngeen, ay nitu milieu ngeen, ay caga ngeen. Yéen ñaar laa koy booleel de. Ay workat ngeen. Yéen defar taxu leen a jug. Fecckat da ngay mel ni Umu Saw, macha Allah, am jom, gëm boppam, mësul tukki ba xuloo fa, mësul tukki ba songoo fa. Yow fecc araam. Yàlla rëbb na jigéen juy taxaw di génnee ay xotu taatam di ko yëngal. Li ngeen nekk baaxut, santul Yàlla. Ngeen di xëccoo ba di ci xeex. Te yéen ñaar ñëpp a yam ay warkat yu kat seen diggu la fal nday ngeen. Faraluma ci kenn man. Banna yaa sa data nday, banna yaa sa diggu data nday, Ndey Njaay Banaya sa saram nday. Yabu leen ñu, bu leen ñu fontoo. Ay caga dongu ngeen. Surtout yow nag Awa Banaya, lu jëg njaag yaay njaag. Yaa gën a toj sa cottu ndey ak sa xeesal bu katta ndeyam bii di nuroog meer boobu may bañ a tudd te may ko liberté provisoire bu ni mut ci moom. Sa yaram bu yàqu. May madre mia, liñ may woo sama jàmm la. Allo?
Doom yaay.
Ay bu ma wax ay doomu yaay waay, yow tamit lu ngeen may kare kare yi nii?
Bi mu joxee sa numéro ba léegi déggante woon, ñoo daje woon ci mbedd Barcelone yi décembre passé.
Yow décembre passé ba décembre ren nga may katt ndeyam di ma kare kare te maa ngi live nii.
Booy kayaar yi la keroon ci mbedd mi quoi, dina sëfal ñun la woon quoi.
Sa cottu ndey laa la wax, bul ma woo, damay live. Bàyyil ba ma pare live.
Ah, ba ma pare woo sa ndey, waa baax na.
Kattal sa ndey fële. Ah, booy kayaar yi, booy kayaar yi seen tuunu ndey. Nga naan man booy kayaar yi la doon sëfal. Man damay ragal man. Man ku ma fekk ci mbedd may dox, classe gi ma àndal ak fulla gi ma am ak personnalité, ku ma laal bu ma te teppee sa diggu data ndey taf ko sama jë laay def. Man kenn ñemewu ma man.
Man xeex rek laa man. Man bu ma xam nga taekwondo, taekwondo man maa koy tay nii naan man bëgguma xeex. Man xoolal, damay xeex de, may dëgg seen ndey benn par benn. Ndeye Ndiaye Banaya, yërëmoon naa la, mais yow traître nga, traître bu bon nga. Ndax li tax nga nekk traître, yow Sidi Diop moo la jël nga koy feccal. Benn man Faramareen laa, dama bëgg a Wally ci sama xol. Képp kuy jàppale Wally rek fonk naa la, mais fonk ma jaam, fonk ma traître, fonk ma nit kuy yàq programme jàmbur. Bëgguma loolu. Bëggu leen Wally, seen intérêt moom ngeen di xëccoo ci Wally. Bëggu leen ko tey, bëggu leen ko ëllëg. Waaw, surtout yow Awa Banaya, yow moom dese nga ma neex, dese nga ma neex de. Sa biir bu kattan ndeyam boobu nga mel ni sàmbaraay bu yàqu. Nooy duggee ba France, autorité yëpp teew, français yi teew, sénégalais yi teew, ñi jugee Allemagne, ñi jugee Suisse, ñi jugee Belgique, nga katta sa ndey naan dangay songoog Awa Banaya mi nga xamante ni xale bu ndaw la, juddoogul. Te ngeen bokk seen ndey ak seen baay, dégg naa yéen a ko bokk. Ay doomu xaraam ngeen, ay caga ngeen, ay feccu caga rek ngeen di fecc, di fecc di génnee say cër. Loolu jukkoy caga la. Yéen ay caga ngeen, moo tax kenn du leen takk, amu leen jëkkër. Barki dem moo njaay, yow Awa Banaya, am nga woy wu dootul fay. Fii nga toog, ngay sa data bi def ko nii, sa far bi di la kat, di la kat, di dugal kooy bi di ko génnee. Sa yaram bi yëpp am ay rew, fii yëpp ay rew la, fii yëpp sa yaram bi doon sàmbaraay bu yàqu. Nga taxaw ci seen bi, dama rus sax may wax, nga talal say loxo, sa loxo yi nii, xoolal naan nii di baaje, di baaje. Ay meer yu katt seen nday màgget, xale yu ndaw, xale yu ndaw kattante ba yàqu, kattante ba yàqu, kenn xamul lu ñu nuróol. Sama lamp yaa ngay fay. Xam ngeen ni yéen du ngeen ay nit ñu baax, du ngeen ay jigéen yu baax. Kattante ba yàqu, ngeen katt seen ndey, dem ci seen Wally Seck, ku nekk di jaay caga, ku nekk rek di jaay caga, di fecc feccu caga, naan nii seen biir yi, di wane ndayu seen biir yi, def nii. Jigéen ju baax xalaat am jëkkër ëllëg moomul di fecc di wane ay awram. Gis nga ay awra dañ koy denc. Yow sa lëf li mënees na koo ngëb ba noppi mu des. Lëf lu rëy nga yor, lëf lu rëy moom nga yor yow, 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 yow Ndeye Ndiaye Banaya. Sa lëf li wër na àddina, ñépp gis nañ sa vidéo bi. Waaw, yow amoo looy rus, ba pare sa yaram bi màgget na. Xaw ma lan nga def ba sa yaram bi katt ndeyam mel ni ay mbuusu ndox yu ñu dajale quoi. Ay sàmbaraay, ay sàmbaraay nii nga taxaw di xeex. Te man li ma am gën a metti man ci seen xeex bi mooy man mii toog di ko wax, mënuma leen wax lu ngeen jote. Xaw ma ko de, xaw ma ko. 2 jours a ngi nii maa ngi laaj bay laaj ñi nekk ci biir Faramareen. Woo naa ku ne, ne ko lan la Awa Banaya jote ak Ndeye Ndiaye Banaya. Jotewu leen dëjëw ndeyam, dëjëw ndeyam jotewu leen ko. Da ngeen doon siisante seen biir comme ni Amady Badiane di siisee. Waa man booy yi di ma demander ay jeu, man jeu ma, damay traité cas comme ñu am Amady Badiane ni muy xeexee Ndiapazo. Amady Badiane problème am mooy Ndiapazo. Amady Badiane fecc yu mu doon fecc dafa kattandeyam a xew yi, fecc yu yàgg lay fecc, fecc yooyu yëngalatul public bi. Ndiapazo fecc yi muy fecc moo neexal public bi. Merci waay boss, kookoy le boss des boss, le boss des boss. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama waa ji, borom kaa yu neex yi. Moo mën a traité cas de jigéen ñi rek lay jàppale. Lu jigéen def baax na ci moom. En tout cas war ngaa wax ak jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër yi dañuy katt ndeyam nekk Europe di liggéey bay bëgg a dee. Buñ leen woowee téléphone waxtaan ak seen jëkkër yi ba minuit, seen jëkkër yi buñ nee lee bébé bonne nuit, ñu katt seen ndey continuer ci ligne bi, nekk ci ligne bi di wax ak yeneen góor. Loolu war nga cee wax boss, boss des boss, comme yow yaay défendre jigéen ñi. Te nga wax ci jigéen ñi am jëkkër ba noppi di am far, waxal ci loolu. Lu jara wax la. Ak nga wax ci jigéen ñooñu nekk Europe ba noppi di tëj góor ñi, comme sama doom ji Mari ni ñu ko tëjee fële ca kaso Sweden bële. Dama ni Awa Banaya, Yow doo rus. Kii sa rakk la, kii sa rakk bu ndaw la. Waaw, comme yow yaa xeesal, yow yaay gën a metti ci kaa bi, parce que yaa fi génne woon sa data bi, Adamo dugal ko. Yaa ngi dégg, lépp ngi ci téléphone yi, sa bajo baa ngi ci téléphone yi. Te booy fecc amoo loo ci rus, rusoo ci dara. Waaw, bu njëkkoon jigéen boo génnee lëfam dootul taxaw ci réseaux sociaux yi naan day fecc. Workan nga, Awa Banaya. Ah, yow tamit doomu xaraam nga, yéen a bokk yam. Ndey Njaay Banaya, yow doo rus, tu n'es pas pitié, amoo looy rus. Jigéen ju baax day fonk ay cëram. Li nga sol noonu nga mel ni ginaaru séq gu taxaw ak say puloma, maanaam kii yi quoi, nu ñu koy waxeeti waay, peluche yi quoi. Nga mel ni ginaar gu taxaw, nga katta sa ndey di fecc nag, naan nii ci seet bi nag, sa loxo yi lii di ci baaji ci sa loxo yi lan la? Graisse googu lan la? Lan graisse gi lan la? Yow waroo taxaw sax ci seet naan dangay fecc. Public bi bëggu la. Boo waree ñaq ñaq wor la. Dangaa wor Sidi Diop, Yàlla sunu boroom atte la ak Sidi Diop. May wax nga naan Sidi Diop moo la liggéey, duulkat bi. Sidi Diop lu may liggéey? Sidi Diop am na ñu ko feccal. Sidi Diop am na ñu ko feccal, am na ko de. Baadoo la ngeen, traître ngeen, workat ngeen. Sidi Diop nag boo gisee gars yi di ko wor, daa yorul saram ndeyam, moom it yorul dara. Woykat la boo xamante ni, ah Sidi, baal ma waay, baal ma. Boo juboowee ak Wally Seck, du ma la bëgg a saaga ay ndey, du ma la wax lu ñaaw. Dangaa jubóog sama waa ji Lati Jóob dëggeen mbaay kura Faali dëggeen daagu daagu dëggeen may sa waali dëggeen. Boo àndee ak Wally Seck rek jàmm ngay am. Waaw, yow li nga sol ni yére la. Ah, xoolal loxo yi lii ci nekk nii ci ginnaaw gi. Xool leen lii, xool leen lii gars yi, xool leen lii. Maanaam lii ngeen di xool loxo bi, baraa bi. Kii mooy Awa Banaya, moo defoon le motif ba. Yéen a ngi koy fàttaliku. Te xale bu góor bi doon ko kat. Vidéo bi mu ngi ci man ba léegi, maa ngi ko yoree. Adamo moo ko dugaloon, moom mii Ndey Njaay Banaya mii. Dangaa bëgg buzz rek, tey ma may la buzz. Nga katta sa ndey dem ba Paris la France. Ah, Paris nga xamante ni c'est la ville des amoureuses. Man bi may def sama lu ndam damaa dem ba Paris, jël fa sama hôtel, xeexuma, xuloowuma. Ñaata yoon maa ngi dem Paris, nit masuma àtte. Ngeen dem ba Paris la France, Adidas sa ñaata moroomay fecc te kenn yóbbuwu ko Paris. Mais xamoo sa bopp, baadoo la xaramata njaay bi. Ah, xeesal ba sa yaram bi yàqu, tilim, salte. Demal nga defi sport, moo la war. Demal salle de sport nga entraînement. Il faut nga def sport, da ngay def sport. Doo dem rek di opérer sa yaram de. Sa yaram bi ni mu bàyyeekoo noonu, yow 30 ans amoo ko, sa yaram bi di lax, meer lax la ngay duróol, ngay mel ni meer laxle. Yow xewi nga, xew-xewi aayul, ñàkk xew rek aay. Bi ngay xew di ko bomb, yow Banaya, bi ngay xew di ko bomb ci nga yàq sa àdduna. Bi ngay xew di ko bomb, nekk ci Sidi Diop, am sa plateau biir Sidi Diop, nga yow yaay leader bi, yaa fay Amady Badiane. Nga xam ni Sidi Diop yorul. Matar suba teel moo koy jox mu ndékki. Matar Diop suba teel moo jëndal Sidi Diop lu muy ndékkee. Yére yi muy sol nii yëpp day sóob. Man yére yi ma sañse nii, man maa ko moom. Man li ma sol nii lépp maa ko jënd. Sidi Diop nag lépp lu muy sol, ndeysaan, doolem moo loxom moo jotul ginnaawam. Kii moo koy jënd quoi, Matar Diop suba teel. Waaye nag Sidi Diop tee leen tee bu rafet. Moo lay war ni Sénégalais dafa bëri ay jaam. Ngeen jóge fa nag daw dem ci Wally Seck ngir bëgg dem tukki, ngir bëgg gën a am xaalis. Loolu jikkoy jaam la, jikkoy jaam la. Ngeen dem di ci plateau jàmbur, amu leen fa place, ba noppi ngeen fay songoo yéen ñaar. Ngeen bokk seen benn ndey ak baay.
Xanaa yéen seen famille caga ngeen. Xanaa yow Ndey Njaay Bànna yaa ak Awa Bànna yaa, xanaa ñoom ñi leen jur ay caga lañ. Yéen seen famille ñëppay fecc di wane ween, ñëppay fecc di wane taat. Umu Saw fecc na ba bàyyi fecc, masul wane data bi. Saw sa boor, sama xarit bi ak a baax, fecc na ba sunu jon Yàlla tey borom Amazon boutique, ma ànd ak moom fu ne. Moom saw sa boor masoo gis weenam. Yow Awa Bànna yaa, sa data bi sax génne nga ko lépp ngir bëgg buzz. Buzz moo la jaral nga bàyyi Sidi Diop, abandonné ko, trahir ko, war ko ba noppi dem ci Wally Seck. Doomu xaraam ji, caga kuti mbow mbow yi ngeen doon, tekkuwu leen dëjjaw ndeyam, nekk ci réseau bi fatt nit ñi, ah, sonal nit ñi, mbéj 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 gudul jeex. Gane maar ci yéen. Maa ngi ñëwaat nag ci yéen. Damay dugg ci Modou Mbolo, borom lalal basang. Dafa dem ci soirée Wally Seck. Wally Seck téewu ko, waaye ñi ànd ak Wally ñoo ko téye. Anamu sax borom bët bu ngólle bi mu ngi nii. Modou Mbolo, borom bët bu ngólle bi moo ngi noonu. Moom moo demoon ci soirée Wally, Eumeudi Badiane téye ko. Xam ngeen ma, man duma waxantu, duma waxantu de. Biñ ko téewee dafa am lu tax ñu téye ko, te li tax ñu téye ko man xam naa ko. Avant ma koy xam nag, naroon naa toroxal waa Ramdaan gi yëpp benn par benn ba mu des Wally Ballago Seck, waaye bàyyi naa ko, bàyyi naa loolu. Modou Mbolo, defal demande. Salito Ba, wool ma Modou Mbolo mu gaaw, dama yàkkamti. Wool ma Modou Mbolo mu gaaw, wool ma Mbolo mu gaaw, nekk na gaaw. Wool ma ko, wool ma ko, wool ma ko gaaw. Modou Mbolo.
Allo, waa Choco.
Taalal sa micro.
Waaw Choco, waaw, maa lay dégg.
Taalal sa micro.
Waaw, yaa ngi may dégg wala yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg bu baax. Lan moo dox sa diggante yow ak waa Ramdaani? Loolu laa bëgg nga leeral ma ko. Waxoon nañ ci, waxoon nañ ci de. Maanaam dama bëgg a leeral tey muy dëgg bi. Li tax ñoom ñu bay la côté, boo ko xamee yow wax ma ko.
Wally bi muy mujj Belgique, il y a 3 mois ci ginnaaw, yéeg naa.
Non, dama bëgg rek nga wax ma dëgg. Amul yéeg naa, yéeg ak wàcc ci bokk yam. Sama waay nga, waaye man bu dëgg jotee ci dëgg rek laay dox. Dama bëgg yow Modou Mbolo, yow mi demoon Bercy en 2016, Wally Ballago Seck yéegal la ci kaw scène bi ne la Modou Mbolo lalal say basang, nga lal say basang teg sa ñagenaay. Kon tey boo demee ba Adidas ñu téye la, am na lu ko waral. Lan moo tax ñu téye la? Effet boobu laa bëgg nga jël ma ko.
Man Wally Seck téewu ma, Amady Badiane moo ma téye ak
Amady Badiane mooy Wally. Waxal lu leer rek Modou Mbolo, ñu avancé. Awa Bànna yaa pareeguma ci moom te war naa dugg ci Maam Ndiaye Savon. Pareeguma, pareeguma de. Modou, ñi lay woo Ñi lay woo ne leen da nga nekk live, wax leen loolu.
Choco, baal ma ba waaw. Non, sama téléphone laay def mode avion.
Waa, d'accord, merci.
Sama téléphone laay def mode avion. Baal ma de, maa ngi jégalu, ñëwal waaw.
Waaw.
Wally y a 3 mois. Wally y a 3 mois joué na Belgique.
Waaw.
Ko jëli aéroport, man ak ñoom Njaga Euro wax ma heure bi ñu yegg si. Ñu jëli ko aéroport, mu ànd ñu dem hôtel. Après ñun ñu dem añi guddi gi, ñu dem soirée ba. Problème amu fa. Bi ñuy ñibbi déggante nañu, dañuy wax appel vidéo man ak moom. Ba ci Def nañu maag Wally.
Yow ak kan? Yaag Wally def ngeen appel vidéo.
Waaw, mus nañu wax, dañuy wax bi muy ñëw Belgique, appel vidéo lañu wax, mu ne ma maa ngi ñëw Belgique ci weeru ci kooru daaw.
Waaw.
Mu nice. Aw waaw, aw maag moom benn problème. Mu dal ci seexu kura sax moo ñu toggaloon jour boobu ndogu, mooy seexu Ousmane Thiam bi, Kura Thiam. Xam nga moo ñu moom Belgique la nekk, ñoo dëkk. Ba ci jour bi aw maag moom problème.
Léegi Modou Mbolo.
Ku reprendre sa morceau.
Waaw.
Ñuy way say morceau. Lalal basang mbolu dafa ñëw invité waale mu viral foofu. Yaakaar naa bu fa problème amee dañ ko faa bëgg a def.
Dëgg la.
Ku reprendre sa morceau.
Waaw.
Adduna yëpp di ko challenge.
Ah.
Bu fa problème amee dañ faa bëgg a def problème.
Man nag xaw ma lan moo tax ñu téye ma.
Comme xamoo ko, bësal bouton bi, ma wax la lan moo tax ñu téye la. Xam nga, man dëgg rek moo ma yàq, parce que lu waay wax ci kaw suuf diñ ko wax ci sa biir bàmmeel. Maanaam doomu aadama moo gaaw a fàtte, fàtte nit moo gaaw a fàtte. Mais Modou Mbolo, yow kan moo la dugal Europe? Kan moo tax yow nga nekk Europe? Avant tout d'abord, loolu question la rek, boo ma ko waxee rek ñu avancé. Li ma lay laaj sax, man xam naa ko, dama lay laaj nii rek pour la forme.
Lalal basang.
Waaw, kan moo la dugal Europe?
Lalal Basang moo ma andi moom. Waaw, lalal basang.
Non, dama ne la Modou Mbolo Kan moo la andi Europe?
Ka andi Europe.
Lalal basang andi wula Europe de. Dama bëgg nga wax ma turu ki la andi Europe. Ki la andi Europe, wax ma turam.
Pape Diouf andi na ma Europe.
Merci beaucoup.
Ànd naag Pape ñëw Europe, ànd naag Matar Diop ñëw Europe, ànd naag Waly ñëw Europe, waaye Waly moo ma njëkk a andi Europe.
Tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Modou Mbolo, yow Mariasine moo la andi Europe. Est-ce que yaa ngi may dégg? Wally Seck moo tax yow nga toog Europe nii ba léegi nii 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 nii. Boo fi nekkee tey, grâce ak Mariasine, moom moo la indi Europe. Xam nga, boo gisee gars yi téele ci bunt bi, téele ci porte bi, bëgguñu nga yéeg ci kaw scène bi. Li ma jot ci information sax, man dama ko fàtte woon, waaye dañ ma ko fàttali. Man duma enregistré doomu aadama nag, mais woote naa ci biir groupe ba. Waaw, woote naa ci biir groupe ba, te ki ma woo jot ko, maanaam daf ma fàttali man, waaye man li ma fàttali, man fàttaliku naa ko, parce que yow Modou Mbolo, Wally Ballago Seck dala fekk Sénégal ngay taxawaalu, nekk ci aar bi, tëgg ay ngénte, tëgg ay céet, simba, bàyyi woo dara, programme bu ne nga nekk fa di góorgóorlu. Mariasine jël la, indi la Europe, yóbbu la Bercy ba noppi. Mënoon na laa boole tubaab yi ñu refoulé la, defu ko. Wally ku baax la, moo tax tey yow nga nekk Europe. Ci kaw loolu, Mbolo sama waa ji, Wally Seck indi la Europe ba noppi, nga dem tafu ci Pape Diouf. Pape Diouf sama mag ji, maa ngi koy nuyu bu baax, séeri bébé ba, sama xarit la. Non, may ma rek, may ma, soo paree nga wax.
Waa, ñëwal, ñëwal.
May ma, sama xarit nga. Boo may dagg dama lay saaga ay ndey, te bàyyi naa la saaga ndey parce que ndaanaan nga. Dama lay wax dëgg, dëgg gi nag bu mettee da ngay gëmm rek nga déglu ko. Soo paree ma jox la sa parole nga wax. Pape Diouf andiwuloo Europe, Wally moo la indi Europe. Yéen da ngeen di war Wally Seck. Wally indi la Europe, utal la passeport, utal la visa, jëlee la Sénégal. Nga nekkoon Sénégal di tëgg ay soirée yoo xam ne daawul am ay ndëg yooyu, nit ñi xamuñu la woon bu baax. Wally Ballago Seck jëlee la Sénégal, indi la Europe, yóbbu la salle bi gën a ngand ci France, muy salle de Bercy. Soo goree da nga war a fier ci Wally Seck ba keroog ngay dee, mais defoo ko. Dangaa dawal jikkoy jaam, sama xarit, da nga dawal jikkoy jaam, parce que Wally mënu la indi ba Europe ngay ànd ak Pape Diouf di ko tagg, di xas Wally Seck, wax bu ñaaw boo xalaat rek. Yow waxoon nga ko Wally, fàtt fàtt, maanaam diggante 2016, 2017, 2018, yaa ngi fàttaliku jamono jooju yaa ngi doon gaaru waale Wally Seck naan kaan waa ñun duñu lal ay basang, ñun ay mëkkat la ñuy lal. Booba temps ci la Pape Diouf doon tëgg Bercy. Dem naa Bercy Pape, dem naa Bercy Wally, ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ. Wally Seck sama xarit la depuis 2014, yàgg na, xam nga. Waaw, mais duma ko faral bu nekkul ci dëgg, sama yoon new ci. Pape Diouf 2020, 2019 way na ma Sénégal, munuma soko jaawale woo ma ni nga mel noor, ni nga mel nawet, jaawale woo ma soko nga ni lan. Man damaa gore, man maay ànd ak artistes yëpp te duma ci ñaaw. Bu ma neexee yéeg seenu Pape Diouf, kenn du ma téye. Ku ma téye ma katt ndeyam. Su ma duggee ci seenu Wally Seck, kenn du ma téye. Man bi ma Wally di woo, kan moo ma ñeme téye? Amady Badiane mi la téye ba ma naan Amady Badiane doomeraam la. Man bi ma analyser ba analyser ko, dama ne Amady Badiane du ab doomeraam. Yow Modou Lo, yow yaay doomeraam bi, parce que Amady Badiane da doon protéger Li nga xamante ni mooy Faramareen music. Ndax yow da nga dugg ci game bi, Wally indi la Europe ba noppi nga trahir Wally Seck, dem di ànd ak Pape Diouf di gaaru waale Wally Seck guddi ak bëccëg ci say vidéo.
Léegi Choco, tegal foofu sa baaraam.
Loolu fekkee naa ko man.
Waaw, léegi tegal.
Dafa am ku ma woo Ramdaan moo ma ko fàttali. Su ma tuddoon turam ñëpp xam ko, waaye man damay wax ak kilifa yi di jël information te duma leen wili pande. Yow moomu, yow mi ma nettali kaa bi, ah, fàttali ma ko. Soo ma bëggee woo dugg fii nga dugg leeral ko. Modou, ñu ngi lay déglu. Comme yaa ma ko ñaan, may naa la ko, waxal.
Choco, Choco.
Waaw.
Waaw, may ma ko, may ma ko.
May naa la ko, jëlal.
Choco, man Choco, man Pape Diouf.
jëlal kàddu gi. Jëlal.
Man Pape Diouf moom sama papa la, xam nga papa.
Man sama xarit la.
Pape Diouf. Waa da may ma, doo ma may ma wax. Dama bëgg wax 2 minutes rek ndax ñëpp ñu ngi ma naan wàccal live bi.
Non,
mais yow dama la koy permettre. Waaw, dama la koy permettre, damay ñëw wax ndax bi mu méttee yow laa woo, waaw wala déet?
Dëgg la, ma ànd ak yow nag jàppale la ba mu jeex.
Dëgg la.
Ngay sama nit di sama xarit.
Dëgg la, dëgg la frère, may ma ma wax 2 minutes rek, dama bëgg a wàcc.
Waaw, waxal 2 minutes wàcc.
Waaw, man Pape Diouf moo ma dugal ci aar bi.
Waaw.
Pape Diouf laa moo ma dugal ci aar bi, moom laa moo ma njëkk a yéegal chaîne. Pape Diouf musique boolewuñu, dañoo dëkk ginnaaw raay.
Xoolal, Gis nga Modou Lo, da ngay hors sujet.
yaay.
Dama bëgg nga ñëw ci sujet bi. Sujet bi du Pape Diouf. Ñëwal ci sa diggante yaag Wally Ballago Seck, parce que moom Pape Diouf yóbbuwu la Europe. Wally Ballago Seck moo la jëlee Sénégal yóbbu la Europe, dugal la Bercy.
Mais Choco,
nga war ko ànd ak Pape Diouf ba noppi di wax lalal basang, nga naan moquette la ñuy lal, ñun ay basang dañ ko dépassé, di gaaruwaale Wally Seck naan Wally yoru ko, Wally defe ñaa la. Yow saaga nday, saaga nday rek nga deful Wally Seck, te loolu ñëpp fekkee nañ ko. Dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Man du ma la neexal Modou Bolo, sama waay nga.
Non ban.
Lii boolewuñu, yow Sénégal la ñu àndee ba fii.
Choco, doom may ma wax. Doom may ma wax.
Waxal ko.
Man ni ma mel, Wally defuma ko, sama aar moo ma ko def. Pape Diouf defuma ko. Pape Diouf moo ma dugal ci aar, moo ma njëkk a yéegal kaw chaîne. Su man ci ngénte yi laa nekkoon, ci mariage yi, lalal basang dañ ko improviser nii rek ñu ñëw. Sénégal bëgg ko, sama tukki ñëw ci, ma dem ci. Bi may dem sax, yow xam nga condition yi ma demee Bercy, ndax am na loo xam ne boo ci duggee dañ naan yaa ngi yàq sa nawle. Doxew ma noonu. Ku jël sa morceau reprendre ko, ñu ciy tudd sa tur di la way, muy wër àdduna. Foofu problème bu fa amee laa wax, sénégalais yi ñoo fa bëgg a teg def problème. Man nag awma lu may justifier, li ma waroon def def naa ko. Publicité naa soirée bi, fexe naa mu viral ba wër àdduna. Heure ñëw jot na, ñëw naa, je me suis bien habillé, présenté naa, def naa li ma war a def. Nee nañ ma yéegoo, ma génn sama jël sama oto ñibbi. C'est quoi le problème? Fu problème am du ñu reprendre sa morceau. Bu problème amee du ñu jëlaat sa morceau di ko reprendre. Lu tax ñuy reprendre sa morceau di la ci tudd, di la ci way, ñuy challenge Ramdaan di la woo? Xanaa tey lañ bëgg a andi problème. Mbay si Ndiaye chaque jour mu woo ma. Amady Badiane bi ma téye ci kaw scène bi, déggante nañu téléphone avant soirée bi. Daanaka xaaju Ramdaan bi yëpp Njaga Euro dañuy envoyé te message chaque jour. Kon problème ak Wally bu fa suñu am, bu fa amee, sénégalais yi ñoo ko fa bëgg a def.
Modou Mbolo, yow yaa doon clash Wally wala du yow?
Man ay la mooy clash man show.
Non, dama lay laaj ba xam yow daan nga clash Wally di ànd ak Pape Diouf.
Man loolu sequma ko ak moom, sequma ak moom clash. Wally sama nawle artiste la, du ma fan sam. Man artiste la comme moom. Man je suis, man artiste la, damay taasu, dafay way. Musique moo ñu boole. Nan la ñi koy waaw, man artiste la, ñi taasukat doon nawleem, musique boole ñu. Waxuma pour fans, du ma fans Wally, du ma fans Pape Diouf. Pape Diouf sama papa la, kilifa la ci man. Wally musique moo ñu boole. Kon lan mooy problème bi? Fu problème am dinañ reprendre sa morceau. Wally dafa ñëw éviter bool xale yi yëngal dëxin ràcc ba mu def saf muy wër àdduna viral. Après tey ñu bëgg a taxaw ne non, problème dafay amoon. Rok Choco, maa ngi jéggalu, kontaan naa ci passage bi. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa, amal jàmm frère. Puissance, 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 jaajëf.